Kiné Lam ay saay ah ma dàq sama koor gi man ay tubaarkàlla te sama koor gi métti na waan nag ah wuñ rek yàlla baax na.
Ibra.
Kooku.
Salaamaaleykum.
Ay sama naar ñëw na.
Ibra, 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 bàyyi la bu wooree rek mu dof
Sama naar ñëw na, sama naar ñëw ah sama Kiné Lam laay déglu.
bàyyi la bu Bu wooree rek mu dof
Ah sama Kiné Lam laay déglu, sama Kiné Lam bi laay déglu rek.
Abi Kiné Lam ne.
Kii Kiné Lam la, sama naar Kiné Lam la, wallaahi li muy waye neex.
Ah bi di Wally Seck.
Wally Seck comme lan Kiné Lam nga am Wally Seck. Kii jigéen la.
Ah man Man ngaa xamul woykat yëpp.
Ah waaw, kii jigéen la.
Ma ne Gis nga man. Woykat yi laa xale boobu rek laa ci xam.
Kooku la.
Mu woy Nguude Amina.
Ah kooku Wally Seck, kooku Wally, kooku Wally, kii Kiné Lam Waaw, kii Kiné Lam la.
Baba Amina. Xale boobu xam naa ko. Mu wax Après guitare mu wax kinti kinti.
Kiné Lam la. Ah waaw, yow mi dafoo de, yow mi Sénégal nga léegi de.
Man dama koy déglu, man dama koy dama koy déglu Nguuda Amina.
Sénégal nga. Sénégal nga. Sénégal nga. Sénégal nga yow mi saay saay sama naar namoon naa la.
Wallahi ma Sama xarit nga bu yàgg.
Namoon naa la, mbaa jàmm. Waaw wallaay bu yàgg wallaay naka dëkk ba.
Ak yow Wallahi gëj naa fa booba.
Booba ba léegi.
Booba.
Ay waay yow sa soxna yi nga bàyyi ko fa di ñëw fii taxawal.
Man amatul soxna.
Amatul soxna, ñaar soxna nga amoon.
Yëpp dem na.
Ah lu tax loolu?
Ah tubéy bi ba dafa diis, xale bu ñëw mu daw. Tubéy bi rek dafa diis, xale bu ñëw rek mu daw ñaar fan am naa ba 14 jabar. Bu ñëw Rek mu daw.
14 ñëpp daw. Ah yow nga wàññi ko.
Wallahi ah
Ah nga wàññi yóbbu ko ci dëkk boobu ñu naan jasab la kooku ma nga wàññi lu.
Dem naa fu ne.
Ah yow mi da ngaa feebar de.
Dem naa fu ne fu ne fu ne. Ku ñëw rek mu daw.
Ah waaw. Ah yow itam da nga ko jël jéem a wàññi loolu yow say mbir day jafe.
Man Dafa jaaxle.
Yow say mbir dina jafe lool, say mbir du yomb.
Métti na, métti na lool, métti na lool.
Ah dafa rëy gudd. Ah kon moom nu mu demee noonu?
Man a jaaxle naa, man dem na fu ne sonn naa.
Ah nga wàññi ko.
Man xam na man xalaat na benn affaire, gis nga yow sama xarit la.
Waaw, bu yàgg.
Yàgg nañ.
Bu yàgg nañ ci dëkk ba.
Mag yow dem nañ fu ne.
Waaw dëgg la.
Wallahi bokk nañu nekk ba pay su nekk ba fële su Mauritanie ay.
Wallaay, wallaay. Waaw waay ay sa ay sa sa yow mi ay waay leen la
Gis nga Ibra, Ibra, man dama fàttali ko benn guddi.
Waaw.
Boobu tu ma ko wax gaa damay bàyyi ba si kanam ba am njaboot bu bëree bëri.
Ba nga doog koy wax.
Ko sa bàyyi li mu def Mauritanie.
Ah déet.
Ibra taat bi du Ibra yow Musul noppalu.
Eh déet déet déet. Eh yow xam naa la. Xam naa la, xam naa la, baal noonu rek.
Xamante nañ.
Ay sama naar bi.
Xamante nañ.
Ah takkaatal jabar nag. Takkal.
Yàlla baax na.
Ah takkal mën naa am yow nga takk ci Sénégal yi moom.
Yàlla Waaw man
kii na takk ci mën naa am nga am ku yem ak sa bos.
Barki démb.
Waaw.
Gis naa la yow. Nga wax ak benn xale bu jigéen.
Ah xale bu jigéen. Ko nu mel?
Bu ñuul bu def ni bu xaw.
Bul tudd mooy sama àdduna sama àllaaxira damay toj sa lu bon de.
Ibra.
Eh xaritoo kooku amu ci. Kooku sama fii la ne.
Ibra ma ne nga wax.
Dama lay dóor birig kafu ma ci réew ma ci saay saay ndeke yow li ma lay fataka diri lépp yaa ngi lew lewal ka lew damay waay. Eh xam nga naan ma damay toj sa lu bon de.
Ibra yow du wax ci ndaw si sax.
Bis nekk tey demal nee ma dem nee pare naa ci ndeke yow li may lew la di la fataka naan ñaan ab sàcc nga ma fat la di la sang ba nga set li may kurgur ak a sonn nga bëgg ko ni ko pelem dama ak sa kaala gi ngay mel ne naaru Mauritanie.
Yow Yow Ibra xarit.
Demal nga naan may. Saay saay Demal.
Yow du xarit yow.
Waa na fi yow suñu xaritoo jeex na fi. Kee sama àdduna la xaritoo ma ci. Saay saay.
Illallah.
Muy daal dara ju rëy.
Ibra yow yaa bon dëgg dëgg dëgg.
Maa tey.
Dama man gaa du ma la wax dara. Wallahi xam nga ne nit ku bon nga. Waaw ñëw nga Mauritanie sama nekk ma fàttale fa ñu def fa foofu 7 at maag yow képp ci benn nekk ah nga ma doxatu guddi di ma doxatu bëccëg ma muñu ko ah sa jabara bu sa xale bu du xaw ma sax yàq ma su ma ko bëggee nga ba yow amul problème incha Allah dama lay wax dara.